Alors kooku mooy Fakoli, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Lii tam c'est un instrument boo xamante ni d'habitude ci joolaa lañ koy gis, ah. Ci culture joolaa lañ koy gis.
Voilà, ci joolaa yi, waaw.
Nu mu tudd? Est-ce que mën nga ñuy wax ni instrument bi tuuti?
Exact. Uleew, uleew.
Uleew.
Uleew, waaw, mooy tàccukaay.
Mooy tàccukaay quoi. Ok.
C'est à base de lan lañ ko defaree nii?
Si kii la, mooy palmier yi.
Palmier yi, waaw.
C'est ça.
Xasum palmier, tronc bi.
Kiiwu palmier yi la ñuy jël, Voilà.
Waaw kay.
Ok.
Mais nag comme dafa bëri aussi tamit, am na yu neex, am na yu neexul. Donc il faut nga nekk koo xam ne ku xam Voilà, exact, ku nekk.
Ku am dégg. Nga ngéwéle ci joolaa quoi.
Voilà. Exactement, pour nga mën a dégg.
Waaye looy def ak xale yu góor yi ci àll bi?
Lu may def ci kii, en fait clip bi dañ koy jouer à l'ancienne. Xam nga bu njëkk ba bu ñuy doxaan dañ doon bu ñuy maanaam di Voilà, exactement.
Labat, waaw. Waaw.
Dañuy maanaam si xew yi ngay ngeen di loolu. Si voilà ngeen di tase tout ça yooyu. Léegi nag soo leen demee nag, comme amuloon, c'était pas aussi moderne que maintenant.
Waaw, mais lu tax woowuloo pour ma jouer rôle bi, ah?
Ci àll bi Waaw, gaa beneen.
Ñun ñaar kese ci àll bi.
Léegi bu njëkk ba àll bi rek ngay dem yooyu noonu, xam nga ngeen nekk pour ngeen am intimité et tout ça yooyu.
Voilà. Alors est-ce que ça va, ni ngay dundee sa art bi, yaa ngi ci, naka laa ko mën a waxee, yaa ngi ciy génn bu baax, yaa ngi liggéey bu baax, ñu ngi lay contacter spectacle yeeg yooyu?
Waaw, d'ailleurs ça kañ la, il y a 2 semaines de cela laa jógee festival au Cisco Centre bi.
Ah.
Voilà, et non, une semaine je crois. Une Voilà, il y a une semaine de cela.
Il y a une semaine.
Et que alhamdulilah, depuis sortie album bi, sincèrement am naa si ay affaires yi positives, ay contrats, des trucs comme ça yoo xam ne je m'attendais pas du tout parce que j'étais absente pendant 5 ans. Et donc sincèrement, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla.
Et puis gis nga traditionnel dafay fësal taar, ah.
Traditionnel.
Elle est très jolie, ah. Elle est très jolie. Ah, franchement, moi j'ai très envie ñu won ma ko détail par détail.
Mooy li ma doon wax sànq rek.
Regardez Fakoli comme elle est belle. Ah, elle est très jolie, machallah.
Ouais, et j'adore son collier aussi.
Merci beaucoup, je suis flattée.
Ah ouais. C'est très simple, hein. Et puis caq bi, musóor bi.
Voilà, c'est vrai.
Tenue bi c'est quoi? Xanaa dafa am ay gàllaaj ak yooyu.
Waaw, en même temps en fait c'est xam nga bu njëkk ba comme on n'était pas aussi moderne. Léegi bu njëkk ba nii lañ doon solo. Soit da ngay def t-shirt wala nga jël sa ñaari sër. Nga woon nga takk fii takk, après nga sol sa càkk, et c'était aussi simple. Nit ñi tamit noonu la suñu maam yi noonu lañu doon def tam kii si.
Alors léegi est-ce que sama gars yi mën nañu ñëw, sama groupe bi?
Tey yow la.
Cheikh Diatta, Marie-Louise Coly, Modou Bodian, François Coly, Emmanuel Bodian. Voilà. Aïcha, Fakoli en live ak groupe am ci Yeewu Leen bi, c'est ça la télé, ah. Ñu won leen bu baax li am fii Sénégal.
Na mbiib yi fort nag, man dama bëgg mbiib.
Waaw, bu la neexee nga ñëw. Indi wuñu sifflet.
Andi nañ sifflet, sifflet ñëw na.
Eh, ubalam ubalam.
Baalam rien du tout ñëw na.
Ubalam, ana kii bi, sifflet bi?
Sifflet bi.
Waaw, mais tubéy yi waay si moom bii lan la? Caaya la wala panca?
Eh, sifflet bi omey.
Gis nga Ex bi nga ñu war a may
Sifflet bi omey.
Mbaq piip a ngi nag.
vendredi.
Bii de.
Bi may mbaq Pip.
Sifflet sifflet bi omey.
Tubéyam rëy na.
Waaw.
Alfi maa ngi ñëw de, damaa gis samay mbokk.
Test test.
Waaw, baax na, baax na. Ay ci ñu ngi lay dégg, demal. Waaw, micro bi, waaw.
Yo yo kasafu ni jalo ye babe panilanyo babe yo yo yo.
Eh waay.
Babe wenyamo yo kasafu ni jalo wenyamo yo kasafu ni jalo babe panilanyo babe panilanyo ba wenyamo yo kasafu ni jalo wenyamo babe panilanyo babe panilanyo wenyamo babe panilanyo wenyamo yo kasafu ni jalo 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 ñu dem wenye babe panilanyo wenye babe panilanyo wenye babe panilanyo.
Eh waay.
Ya ah ya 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 Ñëw.
Ewa.
Ya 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 ya.
Demal.
Waaw waaw. Abaja purupun, abaja purupun, abaja purupun.
Bisu.
Abaja purupun, abaja purupun.
Abaja ko deful. Abaja ko deful.
Ah, abaja purupun.
Ewa.
Ah. Ya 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 ya.
Bisu demal. S'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît.
Waaw waaw.
Aïcha.
Ah.
Eva.
Waaw waaw. Ah.
Demal. Mado.
Ah. Waaw waaw. Abaja purupun. Ole. Oh, ole.
Eva.
Oh, ole. Oh, ole.
Mbassa mbassa. Mbassa mbassa. Ah, Jola du ñu wax mbassa mbassa. Mbassa mbassa. Eva. Mbassa. Tàccu leen loolu. Merci Fakoli. Non, il faut ngeen toog pour dernière bi ah. Merci. Voilà.